Doon dimbali yaayam. Yaay ji feebar, ñu yóbbu ko hôpital, ñu bind ko ordonnance, xaalis mu xaw a takku amu ko. Mu dem di wuti ndimbal, njëkkee ci mbokkam, sottiwul, mu am fu ñu ko yabal pour mu wut fa ndimbal, mu dem fa.
Loru fa.
Non, kooku sax moom da koo am ku mu ko booleel.
Ah, dafa am fu mu njëkk a jaar.
Waaw, léegi kooku mu ko booleel nag, moom moo tëdd ci affaire ya.
Joxu ko ko.
Waaw, mu génn fa xol bu naqat di jooy, di dem far dajeek benn waay, waaja nag moo ko lor.
Ñu déglu femme bi.
Déglu.
Sama def feebaroon, ñu nekk hôpital, ñu entré, médecin bi ñëw bindal ñu ordonnance 150 000. Ma daal di ñëw, daal di indi ordonnance bi jox ko sama maam. Sama maam nag nit ku siiw la woon, mais bi ma ko joxee ordonnance, mu xool ni 150 000, mu yëkkati benn junni daal di ma koy jox, ne ma loolu laa am, munoo moom laa am, soo mënee nga jël, soo mënoo nga delloo ma ko. Ma daal di jàpp ci Yàlla, daal di jël junni bi, daal di génn, daal di dem. Bi ma demee, ma demaat fekkat ñu bindaat beneen ordonnance teg fa, ma toog dina xaar. Am ku nekkoon ci biir hôpital bi koo xamante ne moom tamit dafa indi woon malade, ñoo bokkoon saal. Mu ne ma tey ngaa jël sa ordonnance bi nga yóbbu, dañuy dimbali waate. Benn pape moom moo nekkoon maanaam bras droit. Ma dem fa premier jour, dem naa fa ñeenti yoon door a gis. Ma fa demee premier jour, toog fa suba ba presque 5 heures, si ay 8 heures laa fa dem ba 5 heures, mënumaa fexe ba gis ko. Ma expliqué ko gardien bi nekk si buntu bi, gardien bi ne ma toogal rek, jàkka ji lay jullee, su fekkee moo ngi fi, incha Allahu rabbi, bala ngaa fee jóge ci fii ak 5 heures di nga ko gis. Ma toog fa, toog fa, toog fa, toog fa, toog fa ba ay 5 heures, laata 5 heures jot, ma ne ko naa dem, ndax sama yaay moom kese moo fa nekk te amul kenn ko xamante ne moo koy yëkkati wala moo koy teral, su ma dee dem dama koy dénkaane. Gardien bi ne ma waa léegi dama ma demaat ci deuxième jour bi, ma dellusiwaat fi. Bi ma dellusee, gardien bi daal di ànd ak man, daal di dem si ginnaaw fi ñuy wàccee saako si may, daal di koy expliquer employé yi nekk foofu. Employé yi daal di dikk, bi ñu liggéey ba pare, ñuy yëkkati ay téeméer, ay 1000 francs, di ma jox, di ma jox ba mu mat 4000. Ma dem, bi ma demee ma jënd ci ay garab, Perfalgan la daan jël. Perfalgan yi nag dafa am benn sunguf bu mu daan ànd, loolu moo cheroon. Ma war cee jënd kees, may débrouiller, ñu jox ma fa 20 000, ma dikk jënd ñeenti ak kii mi àndal, mélange yi muy àndal, daal di indi. Xëyaat dellu bi ci ñeenteelu fan bi, ma delloo nag, ma daje fa, daal di julli ci jàkka ji ba génn, ma daal di koy doogaale, daal di koy wax sama problème, boole ma ak rakkam. Biñ demee daal di jël siwaat àndaat ak man ak moom, daal ne moom instant bi dafa war a dem bitim réew ndax volam da koy xaar léegi léegi, lépp lu ci war dina ko bàyyee paas. Ñu dem, ñu ñëw ba dara desul lu jënd ordonnance. Mu ni ma nee na naa jënd moitié ordonnance, mais man li may dem di jënd moitié ordonnance yi, naa bàyyi lépp benn yoon moo ko gën. Ma ne ko bàyyi yow, man ordonnance yi su ma ci mënoon a am sax benn jël, kon kay boo ma jëndalee moitié bi ma jël. Mu ne ma man daal yoruma fi xaalis, yoruma fi xaalis, génn na dem. Ma daal di génn. Bi ma génnee nag noonu di jooy, topp mbedd mi di dox di dem.
Dañuy continuer, Ndiaye.
Waaw, dañuy continuer kay. Gisoo sénégalais yi, am na ñu bëri ñu may envoyé message.
Waaw.
Naan ñu heureusement bi ngeen ko indiwaatee. Bokk na ci suñu benn mag bu baax, Oumy Ndiaye, nekk London.
Oumy Ndiaye London.
Waaw.
Yàgg naa ko
Ay ci ñu yeggale, muy génn di dem.
Am ku ma dajeel, déglu.
Laaj daal ne ma soxna si de, yow sànq ba léegi maa ngi lay seetlu, yaa ngi topp mbedd bi di jooy rek. Ma ne ko du dara, man sama yaay moo feebar. Ma expliqué ko. Waaj daal ne ma man de yor naa xaalis, mën naa laa jàppale. Ma yaakaar ni sax dafa am yërmande pour man, daf may jàppale. Mu ne ma nañ dem, ma ànd ak moom, ma dem. Bi ma demee, ma daal toog, mu entre ma ne si benn néeg, ma toog. Ma toogee, ma daal di génnee xaalis bi, génnee xaalis som bu bari sax, daal di teg, daal ne ma waa moo ngi nii, xaalis bi mën na faj sa yaay. Ma kontaan, yaakaar ni sax daf may jox xaalis bi. Ma léegi yaay choisir, nga jël xaalis bi nga dem faj sa yaay, nga tëdd ak man, mënoo ko, nga génn nga dem sa yoon. Ma ne ko ah, mun maa mun ko ak yow li ma la expliqué lépp ak coono yi nga xamante ni moom laa dégg depuis une semaine a ngi nii, maa ngi ñëw di jaabante, yow amoo dara loo may wax lu dul lool. Mun maa mun ko lool bu ma ko naree def ma dem moo ma ko gënal, xalaatuma ko. Ma daal di génn dem, ma dox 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 ba mu yàgg, ma ni man daal xaaral ma dem defe ko, moo ma gën a faj sama yaay, moo ma gënal daal may delluwaat ak loxo yi nen sa fu mu toll nii. Ginnaaw Yàlla ak Yonent bi, sama yaay yaakaarul kenn ko doon man, naa dellu. Boobu xamoo dara, xamoo sax lan may góor. Ma daal di dem. Bi ma demee daal na ko léegi d'accord na. Waa ji tëdde ma, def ma lu ko neex. Li ma gën a naqari ba naqari ma ci yëf yi, du tëdd ba ma tëdd de, ba ma tëdde woon te jox ma xaalis bi sax nga ni waaw, waaye waa ji ab 5000 francs la yëkkati sànni ma ko, ne ma loolu laa la mën a jox. Léeg-léeg sax loolu daf may jàpp ba sama borom kër, léeg-léeg dinaa toog ay fani fani fan du ma nangoo sëy ak moom, ndax image yooyu daf ma bàyyeewul ba léegi. Moom day toog ba mu yàgg mu naan maan bëggoo ma, te man mënuma kaa expliquer. Ma daal di génn, ma daal di ne 5000 bi duma ko fi bàyyi, ndax mënumaa ñàkk sama ndaw ba pare di ñàkkaat xaalis di dem di bee sama yaay wax. Bi may génn dox sax mënuma ko, damaa génn ba daj benn boutique, ma daal ne borom boutique bi: man de damaa dikk ba fii ma gis règle te yoruma xaalis, doo ma dimbale nga may ma foofu benn tampon Ma def sama kanam. Borom bitig bi daan ne ma ni ah man ma mu ne ma wax ma ne ko sama biir bi tamit day metti. Borom bitig bi may ma Efferalgan ak tampon, ma daal di koy utiliser, daal di dem. Bi ma demee ba jox ko docteur bi nag, daal di dem tëdd tëdd fa di nelaw nelaw, presque nelaw naa suba ba ngoon jot. Ñu daal di ñuy gën ñu teg ci ay weer, presque un mois, 2 mois yooyu noonu, may feebar, may feebar rek. Depuis loolu may feebar rek. Man maa ngi jàpp ne la may def moo tax may feebar naka te yoon boobu damaa toll diggante. Ma daal di koy wax sama yaay, mais expliqué dama ne ko sama copain bi moo jur doom. Sama yaay di ma xas, wax ñu ñaar bu nekk mu ma koy wax caga nga. Amul lu ma sama yaay yàqu, damay xas di ma xas di ma xas ba man daanaka 9 mois yi ëmb yëpp daf ma koy xas. Saa yu xëyee wax ju ñaaw dem may wax, ma xam la ma xam ne ba fii may waxee yow nii, presque léegi mu am 10 at maa moom suñu waxtaan du neex, ndax chaque jour daf may traité de caga. Am naa jëkkër sax, mais daf may traité de caga, ndax loolu nee na daf koo naqari, man caga laa, moo tax ma jël sama bopp dem di ko joxe si mbedd bi. Loolu nag moom fi mu toll nii dafay nekk sama xol bi, dama métti métti boo xamante ni sama doom boobu ndeysaan dafa mujj dellu. Bi may wasin dama sonn sonn boo xamante ni ndax daa amoon dem hôpital, sonn sonn bu métti ba xale bi noonu la mujj loroo si. Bi may wasin la def morne, mu métti ma trop nag, ndax li may dund man dong maa ko xam, rus naa toog sax di ko expliqué.
Donc moom yaay ji xamul ne.
Ci ay mbiram la nekkoon ba def musiba
ci ay mbiram la nekkoon ba ñu chantage ko ci.
Waaw.
Ba mu jëlee ci ëmb.
Waaw.
Ah waaw, léegi nag moom bu mu nangu ju continuer di ko xas, moom kay na expliquer yaay ji rek. Xëy na bu yaay ji xamoon li ko ci dugal, te muy dëgg nag, peut-être dana changer comportement ci moom. Dana am également neneen nu muy doxalee ak moom.
Mais xam nga la moo garaaw, Ndiaye, ci explication boobu noonu. Parce que waa ji ko def lii, maanaam su ko diggoon 100 000, 5000 la ko jox. Def na ko. Amu ci njariñ, loru na ci lam ci bëggoon faj fajuwul.
Muy lu am solo nag ci lim ko wax d'abord. Xam nga lii mënoon na koo tëdd toogaale ba deewaale, parce que lii am am na ba pare. Mais wax gi mu ko wax dina tax ñun ñu jànge ci. Xam ne bëgg bëgg a naan, bu mu tax nga fekk am potit nga jit nga di ci naan. Bëgg naan, bu mu tax nga dem fekk ndox mu ñu fóote ba baaxatul, nga di ko naan. Tooga rek, Yàlla mi la teg mar wi dina la jox loo ko saafara.
Loo naa ne.
Juum na. Li ko metti sax amaana xëy na du njuum gi carrément, mais way juróom yi mu bëgg ba tax mu jaral ko yenn yi di dégg ci moom yenn baat yu naqar yi. Mais loolu nag yow doo ko faj, man duma ko faj, keneen ak keneen du ko faj. Moom mii mooy toog ak yaayam.
Moo koy fajal boppam.
Expliquer ko ne ko lii ak lii ak lii moo mu dugal ci lii ba tax lii fekk ma ci. Loolu rek moo koy dindi. Xam nga fii Sénégal dañuy sàggane lu am solo muy communiquer. Faw ñuy waxante. Réeroo amul de, il faut que ñuy waxtaan.
Dañuy jàpp ne dañuy communiquer, fekk dañuy parler.
Waaw, moo tax mooy li ma la wax, moom na dem toog ak yaayam, expliquer ko cas bi. Te keneen ku nekk ci situation na la leer ne bis boo defee lu Yàlla bëggul, wala nga def na ko sudul noonu, ak lu situation bi tar tar tar, lu mu compliqué compliqué, fa muy mujj ak yow mooy gën a compliqué, bu dul ci kaw suuf rek di ci àllaaxira.
Li ma la mën a dëggal de mooy ci li ngay wax nii, fi muy wax dama ko xam te dama xam fu mu mujj. Waa ji mujj ji xaw ma ko de.
Waaw.
Mais fi mu jot a jaar ba ñu ba ñu jàndi ko ba mu mujjee fii.
Kooku am kum ko boole.
Dama ko xam te xam fan la mujj. Te mujjul fu baax.
Xam ñu ko def lool. Ñu ko def lool.
Bu baax laa la wax, man la maanaam foofu mu jaar sax man lekk naa seen xaalis man. Waaw, parce que liggéey naa fa.
Waaw, da ngay wax loolu, da nga naan liggéey naa fa.
Waaw, lekk naa seen xaalis.
Boo ne lekk naa seen xaalis, xam nga ni ñoom dañoo gaaw fi ne ci Fi ne Cour des comptes daa taxaw.
Liggéey naa fa. Léegi Ndiaye. Ndiaye nag, rapport Cour des comptes boobu nag moom, ah, yoon war naa génn nag, da xaaral rek Ndiaye, yoon war naa génn leeral ñu si nag. Xam nga lu tax? Ndiaye, dañoo toog fii def ay téléthon ci télé yi, ay TFM presque ñu génnee fi lu mat ay 1 milliard kek ci benn téléthon. Sëñ Mountakha génnee xaalis, ñun ñëpp ñu génne xaalis, ñun ñu jàpp ñu tëj ñu suñu biir kër yi, ñun nañ bu leen génn. Waa Ndiaye, léegi nag Ndiaye yaa xayti nag, coow lii bu amee nañ génn ñu leeral nit ñi ni lii ak lii moo xew. Bu fekkee daa am ku guux mu goqi wala yar bi dal ci kawam. Ñun on est des citoyens Ndiaye tamit nag, ñun ay ci réew mi lañ bokk.
Alalu mbooloo de, àq de ku ko bàyyiwul. Xaw ma ñoo lekkam lekk ñu de, waaye day àq day àq.
Ku ci lekk daal
ku ko moytuwul. Mais bon.
Daa am benn information bu ma
Mais dofuñu quand même ba yëkkati coow li di ko tegaat. Danañ ko leeral.
Sénégal.
Waaw, danañ ko gis nga li tax sax leeral ko baax mooy ëllëg si biir boo demee ci yeneen réew di wuti ndimbal.
Bu ñu defee, bu ñu leen dugalee seen bopp ci ne li ngi leen di jox dañ koy sànq, wuti ndimbal du la yomb. Moo tax il faut que ñu leeral ko.
Mohamed, ñaata scandale nga dégg fii Sénégal bi nga dee Mohamed ba tey?
Waaw, man daal ñi ngi ci bii, nañ leeral.
Non, déet, dama ne ñaata scandale nga fi dégg bi nga dee Mohamed ba tey?
Waaw, mais bëri na.
Est-ce que yaa maa toog nga rek ñu ne la scandale bii bo mbiru 6 000 milliards yii, mbirum 400 millions yii, bii def nañ ci liggéey ba sotti na, fii la mujj?
Si, am na.
Ah, man
Am na kilifa yu fi tëdd ci kaso.
Léegi nag man Ndiaye dama am Dama am ñaari information yi ma ko jox.
ci affaire yooyu. Dara xajatu fi nag.
Non, ñaari information, xaaral. Benn bi mooy Ndiaye, lundi férié la.
Lundi ba?
Chômé et payé.
Ban lundi?
Bi.
Ah.
Conseil des ministres la génnee.
Waaw, ak Ak ban?
Wala kon liiruloo ko. Beneen bi mooy 2023, 7 fan moo ci des. Xale yu jigéen ñi amagul woon jëkkër, nañ muñ tax dese nañ 7 jours. Seen bu xaabee ñoo ko wax, yóbbante la nag.
Yàlla waxul kenn dara. Allo présidence.
Allo, président de la République, président xaw naa yàgg ci lay def mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de président de la président 1964, 1989, Abdoulaye 2012, Macky Sall 2012, mu ñam fi ñamaat fi. Xaar ba xam kii woote bu ko yëg président kooku la war a fan lay woote. Salaamaaleykum.
Ndeysaan, Mansour Sow sama xarit ba kontaan na. Mansour Sow, Baye Cheikh Sylla, barkeb Sëriñ. Waay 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 waay, su ma leen dégg.
Allo, mani kii
Day neex.
Papa Loum.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mani Papa
Xaaral ma woo standard ba tey, composé na ma.
Mani.
Waaw.
Dugg nga ba noppi.
Allo, salaamaaleykum, allo.
Waaw, dama ni.
Allo, wa standard.
Mani, ana lu waral sa woote bi ci waxtu wi ñu toll nii ci àjjumay tey ji?
Ah.
Mani, lu waral woote bi ci àjjumay tey ji nii?
Lu waral woote bi?
Waaw.
Standard, woote bi tey li ko waral bari na.
Nga jox ma ca benn wala ñaar ma dégg.
Yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg bu baax a baax a baax.
Standard, est-ce que ndax xam nga ni bu décembre ñëwee, ngoro yooyu tasoon yëpp dañuy àndaat ngir 31 décembre.
Maanaam lu waral nuy àndaat?
Parce que xale yu góor yi ñoo saay saay dëgg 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 dëgg. Ku ci bàyyante woon yaa ngi xool nooy àndaat ak sas ndaw.
Ma lu tax, lu waral lool?
Nga ni lu?
Lu waral lool, lu ko waral, lu ko waral?
Ah, lu ko waral?
Waaw.
Li ko waral mooy, xam nga xale yu góor yi, daf ci am ñoo xam ne atum remu dañ koy liggéey. Bu ñu liggéeyee dañuy dajale lépp 31 décembre a tax.
Maanaam dem dañuy liggéey atum lëmm yàqate ko ci benn bis.
Nga ni dani?
Dañuy liggéey atum lëmm yàqate ko.
Waaw, dañuy liggéey atum rem, duñ jox yaay, duñ jox baay, duñ jox bàjjen, duñ jox nijaay, ger bi rek, ger bi.
Te bu feet gi jàllee nga dégg ñuy jàmbat naan dëkk bi doxul, président liggéeyul.
Nga ni tabu?
Te bu feet gi jàllee ñuy jàmbat.
Defaral sa nopp yi ngir Yàlla, sa nopp yi defar ko te Yàlla tax. Man wax naa bay bëgg a dee, dama sonn nag ci yow. Ah waaye lii lu mu doon?
Ma ni li ma la wax.
Nangu woon ni da ngaa tax lii foo ko teg?
Baax na, jërëjëf, bu dee maa tax baax.
Nga ni tabu naan?
Dama ne te bu feet gi jàllee nuy jàmbat ak a kaas ak a xultu naan dëkk bi doxul.
Waaw kay, déedéet de, dégg naa la. Te bu feet gi jaaree nu toog naan président na fi jógee, président liggéeyul, président nangam nangam, te yow liggéey nga atum lëmm, dem jox ko as ndaw, ndaw soo xam ni tabarkalla takkoo ko takkaanoo ko, da nga koy seere rek seere.
Déggal lool, déggal lool.
Loolu amul njëriñ. Xale yi góor yi nañ xoolaat seen bopp.
Loolu te xam nga ne loolu ay yow xam nga ne loolu du avancé lu am réew.
Xale yi góor yi nañ xoolaat seen bopp, am jox yaay mu ñaanal sa, jox baay mu ñaanal sa, loolu lan moo ko ëpp solo?
Dara gënu ko.
Nga topp ger di kerew kerew, Yàlla bu la ger ba mbaraan nag.
Waaw, ak te ci lan dëkk.
Am na ci xale bu jigéen boo xam ne demoo. Waa ji dafa dem jënd jiin, dem jënd robb, dem jënd tubay, jënd dàll. Mu bàyyi ba 11 heures beneen waay jël si ko yóbbu ko, waaye kenn ne waa ji bu mu ko karee, daf ko doon dindi pièce par pièce.
Déggal lool, déggal lool, waaye
Pirig ba, waaye pirig ba bu mu ko dindee, xale bi jigéen ba nel bi ci bopp bi.
Déggal lool, déggal lool.
Sëriñ bi, xale jigéen yéen kenn rawu leen. Ana seen yaay yi ak seen baay yi?
Cay Yàlla.
Nan leen tee ci kër yi.
Cay Yàlla.
Waaye yor sa doom rek, dund bi metti, nga bàyyi ko ci mbedd mu muy jigéen. Li ma ci wax wax naa ko, xale yi jigéen yéen, li ma ci wax wax naa ko, bu ma waxal lu ma waxul.
Te man kay waxul ma la loo Waaw, man kay mani man kay kaccat ma ca.
Damay bañ.
Waxul ma la loo waxul. Waxul ma la loo waxul de.
Nga ni waxaloo ma.
Ma ne waxalu ma la loo waxul.
Ah,
Nit boo waxee lu ma ne comme wax nga lu am solo, wax lu am maanaa ba noppi, bu ko yàq.
Moo gën de, wante dama sadik man sadik.
Waaw, bu ko yàq. Waa jërëjëf boo.
Ana Marème Faye?
Marème Faye dafa génn.
Dafa?
Dafa génn léegi nii.
Marème daa génn.
Waaw, dafa génn léegi nii daal.
Reer na ma ñu ngi ci kër gi nga naan daa génn.
Déggal, daa génn, dafa dem côté Louga.
Daa dem côté?
Côté Papa sama heure.
Côté Louga.
Ma ne sama heure
Côté dana gis Moustapha Diop ministre ndeysaan.
Dama ne.
Moustapha Diop.
Sama heure pause daa jot.
Marème gis
Am nga wax nga li ngay wax ba pare, bu ko yàq, dégg nga ma.
Nga ni seeran daañu.
Ma ni. Votre correspondant, ma ni votre correspondant ne peut être joint pour le moment.
Ah, Marème day ndékki waa nga naan génn na nag.
Coupé naa la, ma ni coupé naa la. Ay ca ay.